Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد إذ بدء تضرع أمام الله تبارك وتعالى داعيا منه أن يرحمنا، أن يرحم شيخنا ومربي الحاج أحمد سخير لو مؤسس هذه القلعة، وكذلك أدعو من الله تعالى أن يطيل بقاء الشيخ المدير الحالي الحاج مختار نارلو حفظه الله ورعاه. أتقدم بالشكر وتقدير إلى هذه النخبة من العلماء الذين جلسوا أمامي، وإلى أبناء التلاميذ الذين نظموا هذه النشاط، أدعو لهم التوفيق والنجاح. Mbokk yi, kon tey dañuy jéemantu ci benn waraxa bu ndaw, benn kër bu ndaw, nu ciy traité li ñuy tuddee importance lecture ak ay njëriñam, mooy les bienfaits lecture, l'importance de la lecture et ses bienfaits. Loolu lañ incha allah jéem a traité ji incha allah ci seen kanam ci kem sunu kattan. Sunu paree, borom xam-xam yaa ngi fi ñoo xam ne fursaan fil maydaan yatadaxaluun yasru akthar. Ku wax lecture, lecture balañ ciy wax lecture, maanaam lire du objectif waaye moyen la, maanaam du hadaf waaye moyen la, wasila ci lan? Ci xam-xam. Lecture dafa nekk benn moyen de la science. Xam-xam nag, il faut kon dugg ci dooga dugg ci lecture mooy lan. Xam-xam, xam ngeen ci Alxuraanul Karim sunu Borom tabaraka wa taala ci aay yu bari mu koy cité, daa tudd boppam, bokk ci ay melokaanam mu Yàlla di aalim, alimul xaybi wa shahada, di allaam, alimul xaybi wa allaamul xuyub, nekk tam Allah bi kulli shay'in alim. Kon Yàlla mel ay sifaam bokk na ca mooy xam-xam. Kon Yàlla yor na melokaanu xam-xam, loolu ko doy na xam-xam sharaf. Ci aay yu bari tam suñu Borom di tagg xam-xam ak ñi ko am. Innamaa yaxsha Allah min ibaadihil ulama. Xam ngeen doomu aadama yi sem ci ko suuf mooy jaamu boroomam, ragal ko te topp ko. Te Yàlla nee na ñi am xam képp ñoo mën a ragal Yàlla. Ci beneen aaya ci suratul Ankabut, suñu Boroom joxe ay misaal yu bari, waaye lu mu jeexale mooy misaal yi may joxe, les paraboles yi may sadd, nee nañ am xam am xel dong ñoo ko mën a comprendre. Kon lool day wane ne xam-xam am solo mu am solo. Beneen bi, yonent sallallahu alayhi wasallam suratul Taaha wax yonent ne ko: wa qul rabbi zidni ilma. Imam Ibn Taymiya radiyallahu anhu dafa wax ne: wa kafa sharafan bi lil ilmi an ya'mur nabiyahu al mazida minhu. Nee na xam-xam doy na ko sharaf, honneur, Yàlla wax yonent bi salaam ne ko: ñaanal ma dolli la xam-xam. Kon loolu da bokk ci njëriñi xam-xam. Su dee ci hadis, te sallallahu alayhi wasallam da wax ne: al ulama warasatul anbiya. Xam ngeen yonent yi ñooy ñi gën a kawe ci ñi Yàlla bind, ñoo ci gën a fort, sont les sommités de l'humanité, ñooy sommité yi. Ñooñu nag ñaan ñoo leen donn? Nee na boroom xam-xam yi ñoo leen donn. Kon tey ñoo taxaw taxawaayu yonent yi alayhi salaatu wassalaam. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam ne sàkku xam-xam nekk obligation ci l'islam. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Ne sàkku xam-xam dafa nekk obligation ci bépp ab jullit. Kon loolu xadis da ko saxal. Benn ba mu ne: utlubul ilma wala bi Siin, na ngeen dem jàng doon da ngeen dem Chine. Loolu nag lamboo na maana yu bari, waaye loolu duñ ci taxaw taxañu jóg. Suñu xoolee ci histoire jullit ñi jamono saxaaba yi topp Jaabiru Abdullah, Jaabiru Abdullah jóge na Makka dem Sham, distance boo xam ne weer lañ koy dox ngir leerlu benn hadis képp.
La doon leer moo ko taxoon a dem, te mooy yuhsharuna yawmal qiyaamati hufaatan uraatan. Kon bi muy jógee Makka dem Madina, dem jóge Madina dem Sham, muy dox weer, lu ko tax a dem doon leerlu képp benn xadis boo xam ne da doon wax wér naa wérul dong moo ko taxoon a jógee Makka Madina dem Sham, te xadis boobu Muslim moo ko solo woon. Abu Ayyub Ansari jóge ne Madina dem Égypte ci bon borom xam-xamam itam di leer benn xadis képp, jóge départ Makka Madina ñëw ba Égypte fii ci Afrique di leerlu benn xadis képp moo ko taxoon a jóg. Loolu kon day wane ne ñoom joxoon nañ xam-xam gëdd, waaye tam dañ doon authentifier lépp lu ñu jàng, dañ ko authentifier ba mu wér, dañ ko tasee. Suñ xoolee ci Ibnu Mubarak, dañ ko mos a Ibnu Mubarak mooy abu ñu ne yaa ab Abdurahman, waaw yow soo julleetee ba pare doo toog ak ñun waxtaan ak ñun? Mu ne déedéet, ndax su ngeen pare ngeen toog di jëw, damay dem toog ak saxaaba ya ak saalihiin. Ñu ne ko nu muy amee? Mu ne damay lire seen histoire, lire seen biographie, xam ñooy ñan, kon loolu laay def. Imam Zuhri, Abu Ibn Shihab, fu mu daan toog ay téere dañ koy wër muy gëstu, ba benn bis soxnaam xund ne ko: wallahi inna hasil kutub ashaddu ilay min sage darair, sa téere yi de ñetti wujj moo ma ko gënal, sa téere yi takkal ma ñetti wujj moo ma ko gënal. Kon gis nga moom lim joxoon xam-xam fa mu toll. Bu ñu xoolee ci suñu réew mi ci xam-xam ñu fiy tudd ci ay kilifa, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa mu wax, dafa ne: wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Nee na képp ku la tee jàng, xamal ne moo la sànq. Xam-xam daa bokk yooni àjjana yi. Ma xadis bi ne képp ku jaar aw yoon ci sàkku xam-xam, Yàlla jaar ak moom yoonu àjjana. Kon nag mu ne kon ku la tee jàng, kon xamal àjjana boo ko teggee foo jëm safara mooy geneen kër ga. Kon Seexul Xadim ne kon ku la tee jàng rek xamal ne moo la tee jàng. Nag bari na façon lool, duñ ci dugg ndax temps mayu ko. Bu dubul jàng rek, waaye même gàllankoor la ci yeneen ba jàngoo, loolu la tee na laa jàng. Alaaji Maalik Si di wax ci nee na ala kulli matbu dalal taabi, nee na képp kuñ topp ne war ngaa jàngal ña la topp, donte sax ba demee ba amoo temps, obligation nga fay ko leen jàngal. Bu doon yemal xiyaam sun boroom da nga am bakkaar bu rëy. Kon ñoom foofu lañ tegoon xam-xam. Xam-xam mooy caabi développement. Xam-xam, xam nga développement boo gis ci àddina si ci xam-xam la tegu. Man xoolee Amérique tey fi ñu egg, xam-xam moo leen fa yóbbu. Xool leen Chine tey wala Japon, xam nga dañoo jàngoon développé lool ba jeexitalu deuxième guerre mondiale 1945, Amérique yi bombardé leen ci Hiroshima ak Nagasaki, bombe atomique ba mu détruire seen lépp bañ jëmaat à zéro. Waaye bi ñu jógaatee jàngaat di dem ba tey jii, xam-xam moo yóbbu fi ñu nekk tey, bokk ci les pays les plus développés ci àddina bi. Kon xam-xam mooy développé am réew, mooy jëmee xeet aw kanam. Xam-xam dañu wax ne fu waaye mën a bokk, cër boo mën a yor, soo jàngul da ngay mujj suufee, waaye fay boo mën a bokk soo jàngee da ngay mujj kawe lool. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wal fadl. Ne xam-xam da fekk néeg amul benn keno, kenn xamut, yëkkati la ba nga dem ca kaw. Ku siiwoon lool, ay doomam ñàkk a jàng dem ba kenn xamatu leen. Kon loolu mooy kon importance su xam-xam ci gàttal. Ñëw ci lecture. Lecture nag bañ ciy wax, am nañu tuddee fii bibliothèque, ñu ngi tuddee CLAC. CLAC mooy centre de lecture et d'animation culturelle. Sénégal boo xoolee am na CLAC francophonie OIF ak CLAC ISESCO, mooy markasul qiraa li tansit thaqafi. Lan moo tax jóg bibliothèque bi? Lan moo ko tax a jóg? Parce que dafay nekk waaye bari bari xamuñu ko. Mooy tasjii'u tullaab ala al mutalaati wa tanmiyati uyulihim muyulihim naxwa al qiraa, mooy fexe ba xale yi ñu encouragé leen ci liir.
Bañ mujj lire nekk ñoom seen habitude. Loolu bokk na li tax centre de lecture yi jóg. Bokk na ci fex ba développer seen capacité bañ mën a am autonomie ci xam-xam, demal seen bopp ci sàkku xam-xam ak recherche. Ñu dem a dem ba am ci indépendance, mën a def recherche seen bopp. Loolu xam-xam bokk bibliothèque, loolu tax na koo jóg ci ay ahdaafam, ay objectif am. Bokk na ca former un citoyen modèle. Nan la koy former? Alimenter ko moralement, intellectuellement pour bâtir une nation modèle. Ndax xam-xam dafay guerre ñaar: al jahl wal xuraafa, li ñu tuddee ignorance ak superstition, mooy ay gëm ay caaxaan. Xam-xam daf koy xeex. Kon loolu bokk tax bibliothèque bokk, bibliothèque maanaam maktaba, loolu tax na koo jóg. Bokk nañu itam xale bi xam ngeen am nay potentiel yi ne ci moom. Bibliothèque daa jóg ngir yooyu mu tafte ubbi ko, maanaam éclaté ko ba xale bi yooyu mu yor ubbi ko ba mu mën a am nit ku am personnalité ci kanamu àddina. Ba tey dafay bokk ci objectif mooy élève bi di lire, di mën a gëstu ay borom xam, ay bindkat, ba di leen toppandoo ba mu gis sax dama dem ba nekk na ay bindkat ne ñoom. Bokk na ci tax a jóg ba tey mooy nit ki am indépendance ci wàllu littérature ak science, te loolu bokk na ci li tax mu jóg. Kon bu ñëwee ci lecture, maanaam alqiraa, loolu taqdim la woon rek, waaye moo tax a jóg mooy lecture. Lecture mooy alqiraa. Daañu wax ci importance am ak ay bienfaits am, fawaiduhu wa ahamiyatuhu. Lan mooy njëriñal liir ak lan mooy ay moo ko tax a jóg. Liir ay façon yu bare bare la, waaye dañ koy tënk ndax buñ bëggee yëpp temps bi mayewu ko. Am na borom benn xam bu ko tënk, tuddee madame Kergomar, mu ne la lecture, ce n'est pas traduire les signes ou les combinaisons de signes en parole ou en son, mais c'est traduire les pensées d'autrui pour les ajouter à son propre fond, à son trésor de pensée. Ne loolu mooy lecture, mooy nga fexe ba laysa mujarrad de tahwil tarjumatul aswaat ila al huruf ila kalimat aswaat, wa innama al qiraatu hiya tutarjimu afkar al axarin wa tasida maxsunika al fikri. Ma fexe ba nga du rek jël ay araf wax ko ñu dégg, waaye mooy nga fexe ba décortiquer xalaatu ñeneen, traduire ko, fexe ba doole ko sa xam-xam yow. Ndax dañuy wax ne un homme qui lit en vaut deux. Man nit bu liir dëgg-dëgg nii, loolu ku mel ne Bass Mamadou Aqaar wax na ko, nit bu dee liir day nekkaat keneen. Ñi nga liir lu mu gën a bari rek, talaaqil afkaar dalay jox afkaar mutaaddida. Kon li lecture mooy ba ñu wax ci lecture mooy daa am benn xam-xam, benn psychologue sociologue américain, mi ngi gaañu 1990 la faatu. Mu ne bala ñuy liirloo élèves yi, nit ñi, ay téere, nañ leen bëggloo liir. Bala ñuy orienté ci lecture, nañ leen bëggloo lecture ba pare, ndax nit lu mu bëggul du ko xam. Kon bala ñuy jàngaloo nit ñi leen liir, nañ fexe ba ñu am goût, am amour de lecture ba pare. Loolu la Maurice Frédéric, sociologue psychologue américain, loolu wax moom. Kon lecture, lire alxuraan karim, su boroom am na ñetti ordre yu mu joxe pour lecture, ñetti ordre, ñu bàyyi ko xel baax. Am aadama bi ñëw ci kaw suuf, Yàlla def ko ne, bi mu demee ba xamee, def ko ne iqra bismi rabbika. Yàlla da laa indi fii ci àdduna, nga war a dox benn mission. Lu tax? Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla daa ñëw ngir pour te examiner la, ngir nga mën fee dund dund goo xam ne gii da ngay texe fii, texe fële. Bunt bi nag mooy jàng rek, iqra bismi rabbika, jàng te jàng Yàlla jiitu ci. Boo ko defee day tax nga texe fii ak texe fële, ndax jàng su ci Yàlla bokkut dafay détruire fii ak fële. Loolu Rabelais wax na ko, nee na science sans conscience nekk ruine de l'âme. Xam-xam anu lëg di damir diine day mab àddina bi. Moo tax gis ngeen li fi xew.
Kon Yàlla bi nga xàmmee lu ma njëkk a wax ne iqra bismi rabbika, muy iqra bu njëkk bi, te mooy àll si xalaq. Waaye comme dégg nañu jàll qira thaniya mooy bis ba nga faatoo bañ dekkal la, ñu génne la iqra kitaabaka, liiral say résultat ngi nii. Kon yaa ngi woon ci benn examen, yaa ngi woon ci dund àdduna, tey faatu nga, dekk nga, malaaka yi la tax borom la jàngal sa téere ngi nii, lépp loo defoon ci kaw suuf dañ ko recensé ci yu baax, ci yu bon, ci acte ay intense yëpp Yàlla mi ko recensé fii. Kon liir ko tey doon la comptable nga liir ko. Foofa nag su fekkee ne iqra bu njëkk bi da nga ko respecté woon, jàngal bu njëkk bi, lecture bu njëkk bi woon fi suuf la Yàlla digaloon, da nga ko respecté woon, jaar fi ma ba jaarloo bële da nga kontaan lool. Ndax ne ci suuratul Xaaqa am na ñaari téere yu jóg, ki Yàlla ne ki joxe téereem ci droite danaan day wane iqra kitaabiya anni mulaaqin hisaabiya, comme nag san anni mulaaqin hisaabiya, man sama téere liir leen, xamoon naa ne tey dina ñëw. Waaye ki nga xam ne ki iqra bu njëkk bi daal lànkoon, wala mu jàng waaye lam jàng boole wu ca Yàlla, lan lay wax? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya wala ma adri ma hisaabiya yaa laytahaa kaanatil qaadiya maa aghnaa anni maaliya halaka anni sultaaniya. Kon ki jàngul woon lecture bu njëkk bii Yàlla ne woon sama ngeen jàng ma teg ko ci man, lecture deuxième bu ko joxee résultat am liir bu ñaareel bu ñu ko liiral te ñëpp ay mën a liir, daan ah neexoon du ma jox résultat yii de, man day alku naa. Su troisième lecture mooy boobu moom ñaari ñëpp ak moom, mooy bi nee ba Yàlla séparé xeet wi, ñi réussir texe war a dem àjjana ak ñi war a dem feneen, Yàlla na ci Yàlla musal. Alxuraan nekk jàngalo ne iqra wartaqi, jàngal Alxuraan nga yéeg àjjana, ay darajaat la. Xiraa yooyu ku ne war na koo bàyyi xel. Kon gis xiraa kon amee solo trop, ñetti lecture. Gis ngeen ne ci atum ñaareel ci gàddaay gi la woon guerre Badar, amoon ay prisonniers de guerre. Seen Sall bi mu ñëwee lu mu njëkk a def mooy ñañ jàppoon dañu mën a jàng, mën a liir, mën a jàngale, ne ku nekk na fexe ba alphabétisé 10 xale, muy sa rançon, muy sa njot. Kon gis ngeen loolu, kon alphabétisation l'islam yàgg na ko taxawee. Révélation bi ñu ko doon bind mooy ñu mën a lire, mën a jàng, Seydina Aliyun ak Muawiya ak ñooñu, ñoom mën a lire mën a jàng, moo tax ñoo doon bind loolu. Kon gis nga lire lecture bi am solo. Borom xam-xam yi ci liir ku mel ne Abbas Mahmoud Aqad nee na place bi gën a tedd ci kaw suuf day mooy jam kaw jamono mooy toog ak ab téere. Wa a'azzu jalisin fi zamani kitaabu, nee na koy toogandoo ka ca gën a màgg mooy téere booy liir. Loolu la no Abu Tayyib moo ko wax, al Mutanabbi. Waaye Jaahis moom, Jaahis moom lañ xamante ci gën a bëggoon téere, parce que moom bibliothèque am moo ko rey, bibliothèque am moo xabar ji daana ci kawam, téere yee ko rey. Ñu tuddee shahidul kutub, mooy Jaahis, mooy shahidul kutub. Kooku kon gis nga dana liir ba loolu rey ko. Loolu bu dee ci waa jullit ñi, bu dee ci demee lu mel ne Yonaan, lu mel ne Socrate. Socrate dañ ko laajoon ne ko, Socrate dañ ko yow nit doomu aadama noo koy attee? Kayfa tahkum ala insaan, nit noo koy jugé? Mooy dama koy laaj kam kitaab ma sa yaqra, kam kitaaban yaqra, dama koy laaj ñaar téere nga liir ak looy liir. Nit Socrate ne nit boo koy bala koy attee, ba ma ko moo koy attee, dama koy laaj ñaar téere nga liir ak looy liir rek, ba mu ko waxee ma attee ko. Président américain Jefferson, mooy troisième président bu Amérique, dafa ne ñi jàng dong ñoo libre. Nee na ñi jàng dong ñoo libre, ndax nee na jàng dafay chasser, dafay rëbb, dafay dàq ignorance ak superstition. Al qiraa'atu tatrudu al jahla wal xuraafa. Kon nee na ñi jàng dong ñoo libre, mais ku jàngul ne mënut a libre. Ku mel ne Voltaire dañ ko ne man si yaqudu am addina bi kan moo koy gouverner ji, kan moo koy yilif ëllëg? Mu ne mooy ñi xam nan la ñuy liire, lazina yaarifuun kayfa yaqra'uun. Loolu la Voltaire wax, nee na ñi ëllëg ñi xam nañuy liire ñooy gouverner addina bi. Montesquieu ñu ne ko yow nan ngay, moom nee na Pour nga xam tuuti, il faut nga lire lu bari. Kon di wax ne kon il faut nga lire. Alain dafa waxoon ne si j'étais directeur de l'enseignement primaire, je me proposerais comme but unique d'apprendre à lire à tous les Français. Ne bu ñu ko joxoon njàng primaire bi, ma jàng français yépp lire, loolu mooy sama objectif. Ce sera mon but unique. Sama hadaful wahid mooy jàngal français lecture. Bu ma doon yoroon éducation, français yi leen da ko leen jàngal mooy lire, mooy sama objectif. Kon gis nga xam ne lire moom, xam ngeen année weesu, ministère bi culture ci France dañoo def ay sondage ci wàllu lire. Ñu gis ne 50% ci français yi dañoo gàddaay téere, nekk ci internet, te ñu bari lañ fa nekk itam amul leen njëriñ. Mu daal di organiser benn festival, tuddee ko Mahrajaanu Junoonil Mutalaa, festival de la folie de lecture, de la lecture loolu ko tuddee woon. Daal di woo ay bindkat yu mag, waaye borom xam mag, jël seeni téere, ànd topp ci mbeddi France yi, dem ba ci benn jardin public, ñu toog di lire, di woo nit ñi, di wax ak ñoom. Départ dem ci benn bibliothèque toog, maanaam fépp fi place publique ñu dem toog fa ànd ak ñoom, ñuy wër ci France di maanaam def ko benn manifestation di wane ne lu mel ne wane ne lecture moom, mahrajaan boobu, festival boobu, loolu wane ne lecture importance bi mu am. Parce que lecture mooy caabi xam-xam, mooy caabi xam-xam. Lecture mooy li mën a yóbbu nit mu jëm kanam. Lecture mooy tax nga xam say noonu lan la ñuy fexe, parce que jamono yii te ku dul suivre dañ bind loo xam ne lii muy jàll, nit ñi di ko jël di ko gëm, te dañ ko war a xam di ko démentir. Boo doo ca tontu. Sëriñ Rawane Mbaye am ko bind benn téere bu doy waar, maanaam sax waxtu wi sax Yàlla na ko Yàlla jéggal, waaye comme dañu nekk ci màqamu jàngal ñu tudd ko, daa am ko bind di bind ne Yàlla na Yàlla jéggal, ne Mahomet le plus grand menteur du monde, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Am ku ñëw kër docteur Sambay ne ko: Samb, yow téere bii sa kër gi, téere bi tax nga koy jënd? Mu ne kii daa wax ay wax jox ko àddina, su ma ko liiru du ma ci tontu, damay liir xam li muy wax, mën a toog ngir koo décortiquer, ngir mën cee tontu. Mais bu ma toogee rek bàyyi, moom message am day jàll, sama message du jàll. Te bu ma ko liirul, moo waxee du ma am fu ma ko teg. Kon il faut ñu doomu aadama dañu war di liir ngir xam lan mooy njëriñam. Liir nag mu ñu ne pour nga xam am réew mu ko classifié, am réew mu ko classifié ci les pays arriérés wala les pays en voie de développement wala les pays développés, neen da ngay xool taux de lectorat bi ngay xool pour classer am réew ci ban, est-ce que dafa mutaqaddim wala mutaxallif wala tarix nu mu ne da ngay xool nisbatul qura. Waaw, ne réew mooy classifié rek, na nga xool taux de lectorat bi fu mu toll, foofu la toll ci développement ci pays yooyu. Lecture nag am na lu ñuy tuddee al qawaid al ashra lil qiraa wala al fawaid al ashra, maanaam les 10 bienfaits de la lecture. Muy al fawaid bu njëkk mooy lan? At tahfiz al dhihni. Lecture dafay lu muy dañ day stimuler le cerveau. Kon bu njëkk bi, kon bu ñu doon lim les 10 bienfaits de la lecture, muy al fawaid al ashra lil qiraa, ñu bàyyi ko xel baax. Bu njëkk mooy dafay stimuler le cerveau, ah dafay yëngal sa xalaat, da koy alimenter, da koy sawarloo. Bu ñaareel mooy alhaddu an tawattur, maanaam stress. Lecture day fexe ba dafay diminuer stress ci doomu aadama. Loolu c'est bien fait ci la bokk. Troisième mooy tahsil maarifa, sa xam-xam, sa connaissance, dafay développer la connaissance. Lecture dafay développer say xam-xam, sa maarifa, ci bien fait yi ma ci faayidul xiraa. Ñeenteel mooy tawsi'u mufradaat, dalay jox vocabulaire, dafay Accroît le vocabulaire, da koy màgg, da koy accroître sa vocabulaire. Da nga am te vocabulaire boo ko amul doo ma exprimer wu. Cinquième bi, lecture dafay tahsinu zakira, dafay améliorer la mémoire. Lecture dafay tahsinu zakira, su mémoire da koy améliorer. Kon juróomeel, lecture taqwiyatul maharat tafkir at tahlili, développer les capacités d'analyse. Lecture dafay développer les capacités d'analyse la koy jox, ndax ñi ngay lire di xam, surtout lire bu diversifier sa lecture, da nga am aperçu ci àddina lu bëree bëri, da tax da nga mën a analyse, tahlil lu bëree bëree bëri. Moo tax lecture dafay taqwiyatu maharati tafkir ak tahlili, maanaam développer les capacités d'analyse. Lecture dafay tahsinu tarkiz wala intibah, dafay améliorer sa concentration ak sa attention. Lecture daf koy améliorer. Kon lecture dafay tahsinu tarkiz wala intibah, da koy def ci nit. Juróom ñeenteel bi ci bienfait yi mooy dafay tranquilliser l'esprit, dafay jox tumaani.